Kon xam-xam dafa yaatu. Laay ji njëkk a wàcc ci Alxuraan dafa daan digle jàng. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi alama bil qalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Laay ji njëkk a wàcc ci weeru koor ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy laayay digal ko mu jàng, waaye laaya joo xam ni mi ngi koy xamal ni ko ki la digal nga jàng nag, iqra bismi rabbik, jàngal ci sa turu boroom, da koo xamal boroom bii mu koy wax nag ban la. Waaw, di ko xamal ni ko mooy boroom bi nga xam ne boroom bu màgg la, boroom bu tedd la, boroom la boo xam ni itam day xamal ab jaam la mu xamul. Waaw, maanaam xalaqal insaana allamahu al bayaan joojee suñ boroom waxoon, moo bind nit ba noppi xamal ko yu leer yi, xamal ko yu leer yi nga xam ni ci lay leerloo. Noonu ko Alxuraan waxe, laaya ji bi mu wàccee di digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàng, da ko wax ci biir nag wan ko ni ko ki nga war a jàng ci turam nag moom ab xamalaa kon la. Boo settantalee suurat boobu ak waxi suñ borom jooju, da nga cay gis njariñi xam-xam ak solos xam-xam, importance bi xam-xam am. Waaw, te mooy laaye ji njëkk a wàcc rek di wax ci jàng. Moo tax am na boroom xam-xam bu doon tagg alquran ba wax ni kalaamun qadimun laa yamallu samaau tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati. Waaw, mooy wax ni waxi Yàlla jii di alquran daal wax la joo xam ne yéeneeg jëf ak wax ak lépp daal alquran taaral na loola, rafetal na loola. Mu ni bihi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati. Waaw, mu ni ci alquran mii lay saafara woo leeram gi itam ci lay tegtaloo bu ma gëlëmee wala ma réer. Kon alquran mooy source bi ñuy dellu, mooy source bi ñuy dellu ngir xam, mooy delluwaay bi. Waaw, dalilun li qalbi, nee na sama xol alquran a koy tegtal. Dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati. Kon sëriñ bi fii wala aji taalif ji fii, ndax xasida bi may wax dañ ko rotal ci xasiday sëriñ bi, waaye nee ñu ca xasida yu jiitu ya la bokk, yu yàgg ya la, donte gis nañ ko ci ñu koy tofal ci xasiday sëriñ bi lu bari. Waaye wan li muy wax ni bihi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati, firnde la ci ni gumba bët du sikk, du musiba. Gumba gi sikk cay musiba mooy gumba xol. Moo tax sëriñ bi wax ne, wala aji taalif ji wax ne, alquran mooy tegtal sama xol ci jamono bi nga xam ni ak réer gaar na ma wala ngëlëm te gaar ma, alquran ci leeram googu lay gindikoo. Kon alquran dafa ñëw di jàngale, tibyaanan li kulli shay, dafa ñëw di leeral bépp lënt, mooy xam-xam. Wax suñu boroom wax ni yonent bi saa sallam ni ko wa laqad aataynaaka sab'an min almasaani wal qur'aani al azim wal qur'aan al azima laa tamuddanna aynayka illa ma mata'na bihi aswaajan minhum. Suñu boroom Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jox naa la li ñuy tuddee saba al masaani. Borom xam-xam yi wuute nañ ci firi mi, am nañu ko firee fatihatul kitab, waaye am na ñu ci dégg laneen ak alquran. Daal di ko ni ñii ñaar doy na nag teraanga, doy na ndax xam-xam la ëmb, te xam-xam mooy lépp. Xam-xam mooy lépp lu nit ki di wut rek, xam-xama ca gën. Mu ne ko moo tax nag kon bul damm sa bët di kersawu wala ngay ñee ñoo xam ne dañ leen a wërsëgal rek, ñu am ay alal, am ay soxnaa ki doom. Déedéet, suñu boroom nee na yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Bisa ngi ñëw ci bis yi moo xam ni alal ju bari ak i doom du fa njariñ, la fay njariñ mooy xol bu sell. Te Alxuraan day sellal xol ndax day joxe xam-xam. Bokk na ci njariñi xam-xam, xam-xam day yëkkati nit, day yëkkatee. Yarfaci llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Suñu boroom nee na yëkkati naa way gëm yi ci yéen ak ña nga xam ni dañoo sàkku xam-xam daal, dañ ko jox daraja bu mag a mag a mag. Waaw, way yëkkatiku yi daraja daal mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla ca jox xam-xam gëdd bu mag a mag a mag a mag. Ñooñu suñ boroom tabaaraka wa taala nee na ñooñu Yàlla moo leen yëkkatil boppam. Bokk na ci yëkkatiku xam-xam, suñ boroom tabaaraka wa taala bi mu seedeelee ci boppam ni amul benn buur bu dul moom, malaayika yi la ca teg, ña leen ñetteel mooy boroom xam-xam yi. Sahida allahu annahu laa ilaha illa huwa walmalaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Waaw, Yàlla seede na ak i malaakaam ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo taxaw ci maandu te. Kon xam-xam balaa doon xam-xam fa Yàlla day ànd ak maandu te, day ànd ak maandu te. Bokk na ci njariñ yi xam-xam am mooy day ragalloo nit ki boroomam. Suñu boroom seede na ni ñi ko ragal dëgg mooy jaam yi nga xam ni xam nañu. Moo tax bariwaana nga gis ko fetteerlu, lu ko neex wax, lu ko neex def, daa xamut. Waaye bu xaman li muy def na mu toll, maanaam bakkaar na mu toll fa Yàlla, bi nga ci gën a xeeb na mu réye fa Yàlla, xam la mu mën a jur, xam màggaayu Yàlla, jaam bi du mooy boroomam mukk. Waaye nit nag bu xamul lu xaraam, xamul lu dagan, xamut luy merloo Yàlla, xamut fi mu war a tàmbalee, xamul fi mu war a yem, ñàggub suñ boroom bi xamu ko, kooka mën naa def ba def loo xam ne bu xaman du ko def mukk. Moo tax suñ boroom wax ne innama yaxsa Allaha min ibadihi al ulama. Ñi ragal Yàlla mooy jaami Yàlla yi nga xam ni dañoo xam li Yàlla digle, xam li Yàlla tere, lu ci nekk ñu xam anam nga ñu cay nga ñuy jëflanteeg moom. Bu dee yi mu digle, anam gi ñuy jaar ba jëfee ko, bu dee yi mu tere itam, anam gi ñuy jaar ba wattandiku ko. Ca loolu xam-xam moo koy leeral. Suñ boroom nee na loolu ñi xam ñoo ko man, waaye ku xamut moom déedéet, du xam lu aay, du xam lu ñuy daw, du xam lu ñaaw, du xam luy merloo Yàlla. Moo tax xam-xam doon lu am njëriñ ci nit ki. Cheikhna al Xadim wax na ci xoqal bukaau ne Id fil bidayaati xawfu danbi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlaalun jalalaati. Nit Yàlla yi nga xam ne dañoo sóobu Yàlla te ànd ak xam-xam, ba ñuy sóobu tàmbali ba seen ndorte, dañuy ragal bakkaar, moo tax duñu moy. Bu ñu wutee Yàlla ba am ko, ba yegg, ba amu cër ci seen boroom, màggu Yàlla ga dana tax dootuñu ko moy. Nga xam ne ñooñu kon ñoom amuñu ci seenu dund, amu ci diggante bu nuy mooy Yàlla. Ndax bu ñuy door dañuy ragal bàkkaar, buñ demee ba yegg bàyyi ragal bàkkaar nag daal di gis màggu Yàlla gi. Waaw, loolu xam-xam moo ko mën a maye. Suñu boroom tabaraka wa taala nee na xam-xam ñi ko am duñu mën a yem ak ñi amul xam-xam. Qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina la yaclamuun. Suñu boroom bi yéefar yi Màkka yi di niroole yu bari, di tëkkale lu bari, wala sax ñuy jëllale, ndax bari na ci yéefar yi yoo xam ne xaman nañu dëgg ga, waaye dañ dan nax seenu askan, ni ko Firawna dan defe. Firawna xaman nañu du Yàlla, bi muy wax ni ma alimtu lakum min ilahin gayri, booba xam nañu du Yàlla. Waaw, bi mu naan yow Haamaan na nga ma tabaxal ab néeg ma yëqamtiku xool Yàlla yi Musaa ji, kon kooka xaman na ne moom matul dara ci nguuru Yàlla gi, ndax xam na ne am na Yàlla ju ko tiim, ju ko féete fépp. Waaw, nga xam ne ci biir nag aw jëfali aw ni muy jëflanteek aw ñoñam mooy di leen wan ni leen may Yàlla. Waaw, waaye xaman na ni sax du Yàlla. Ñi musa woote woo ak uluhiya, woote ni ñoom ñooy seen Yàlla jamono, xaman nañ ko, waaye dañoo sàccan xelum seen ñoñ jamono, dañoo sàccan xelum seen ñoñ jamono, di leen wan ni leen ñoom ñooy Yàlla, te ñoom gis nañ ci seen bopp ak manqué goo xam ne xam nañu ne duñu Yàlla mukk. Bu ko defee nag xam-xam mooy li yee xelum nit ki, mooy li koy tàggat, mooy li koy niteel, mooy li koy xamal fan la war a tàmbalee ak fan la war a yem, mooy li koy xamal àtte yi. Loolu xam-xam moo koy jàngale. Bu ko defee mbokk yi, insha allahu taala tomb bii di xam-xam am nañu yaakaar ni daañ ci amal ñaari jataay ngir barab yiñ ci bëgg a jaar ñu mën caa jaar. Waaye daal kon ñu bàyyi xel ni lépp a ngi ci xam, ndax suñu boroom nee na ñi xam duñu yam ak ñi xamut. Ndax lu ko waral mooy ñi xam dëgg daañu xam lañu war a def ak lañu warta def. Ñi xamul nag duñu xam lu ñu war a def ak lu ñu warta def. Kon xam du yam ak ñàkk xam mukk, ngir njariñ lépp a ngi ci xam la nga war a xam, ngir mën a jëfe la nga war a jëfe, ngir mën a wattandiku la nga war a wattandiku. Kon ñi ngi taxawlu fii ci jataay bi di minbaru Ramadan. Tey jii ñu tànnan tombub xam-xam. Bu nu Yàlla mayee nu fekkee ko insha allahu taala, daanu àggale tomb bi. In uridu ila lislaaxa mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.